Li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak yenant yal na nu mooy diglul ma nettali ko. Rëy ak kañaan ak dogug bokk ak di xas ku la gën, fopp ak di yab ku la man ak jëw nit ak beru ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaar. Ginnaaw ba ñu nuyoo Cheikh Mahamadul Muntaxa te di ko siyaar, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér, ba naa lii mu naalal maamam suñu borom dimbali ko ba mu yeggale ko, te ñun ñu ànd ko ñun taalibe yépp. Ginnaaw loolu ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci seen émission xew-xew yi jamono. Tey jii nag ñuy wax ci loo xam ni la mel ne jamono ji yëpp muy internet, nga xam ni bari na lu muy yàq lool, rawatina ñun ndaw ñi. Mbokk yi, ci ñan lañu war a yaakaare suñu ëllëgu réew? Ci yan ndaw lañu war a teg suñu yaakaari réew mii di Sénégal, di réewum jullit, di réew mu ñëpp naw ngir ay kilifa diine yu fi nekk, ñu war a gën a góorgóorlu ci tegu ci yoonu njub ak daw lu bon. Mu dem ba léegi sax lu bon li ñu waroon a nëbb kenn nëbbutu ko, ndax foo tourné di gis ay photo yu yëwadi ak ay vidéo, te loolu yëpp li ko gën a waral mooy roy gi ñuy roy tubaab yi rek. Ndax Sénégal dafa nekk réew moo xam ni dafa mel ni xamatuñu sax lu ñu yar, lu yar wala teggin. Ndax boo fi bëggee siiw sax faaw nga def yëfi dof, wala nga saaga nit, wala nga xas nit. Kon ban réew lañu nekk? Réew moo xam ne ay xale yu ndaw ñooy sànk seen bopp ci ay mooy yàlla ba noppee di ko fasal. Réew moo xam ni dafa mel ni waajur yi war a yar sax dañoo mujjee tàyyeel ci yar bi, bàyyee seeni doom ci li leen neex. Ndax photo bu bon wala vidéo bi nga gis sa doom di ko wane ci internet, nga di ko seetaan, waxoo ko dara, mooy indi vidéo yu bon yi ñëpp di gis, mooy indi vidéo yu bon yi ñëpp di gis ëllëg, mooy yàq sa àdduna yow mi waajuram, waaye yàqaale àdduna yeneen njaboot yi bëgg a ñëw ëllëg. Ndax internet loo ci def rek moomatoo ko. Yéen samay mbokk, yéen samay mbokk ndaw, rawatina jigéen ñi, bu ngeen xamee ne àdduna bii lu gàtt la lool te ñàkk solo lool, nga xam ni fi nga mën a jëfee lu lay defar ëllëg ak fi nga mën a jëfee lu lay defaral, waaye fi nga mën a jëfee it lu lay yàqal. Jigéen mooy jur nit ku nekk. Kon war ngeen wormal seen bopp te xam ni ëllëg mat naa bàyyi xel lool ngir am seet yu rafet, ngir sa njaboot tamit am way yu rafet. Ndax taar day jeex, alal it day jeex. Kon dara warul tax ngeen di toroxal seen bopp ak seen njaboot. Nañu delloo ci xel yi te sàmmaat njaboot yi te suturaalante te moytu tasaare ay ñawteef. Ndax wolof njaay day léeb naan jullit jullit rek mooy mbokkam. Yàlla nañu yàlla suturaal te sàmmal ñu suñu njaboot ba bu ñu def mukk lu ñuy rëccu ëllëg. Yàlla ñu yàlla dolli suturaal, di ñaan yàlla mu tegal ñu suñu njaboot loxo ba kenn du ci def mukk looy rëccu. Ñoo ngi yemale foofu suñu kaddu, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak yenant yal na nu mooy diglul ma nettali ko. Rëy ak kañaan ak dogug bokk ak di xas ku la gën, fopp ak di yab ku la man ak jëw nit ak beru ko.